Gis nga nit ki nga xamante ne dafa am garab yoo xam boo ko doon jël tey nga jabet tey tey tey, boo ko jëlee léegi sa sukkar jeex tàkk.
Waaw. Lekk lu la neex léegi. Léegi.
Nga lekk lu la neex. Parce que garab bi da ngay gis ne léegi da nga koy lekk léegi mu tuur loola ndox.
Garab boobu baa du manqué, bu manqué de.
Non, xam nga garab am na période yoo xam ne mën na manqué. Am na période boo xam ne du manqué. Période manqué mooy fi ne nii mu ngi taw suba ak ngoon. Am na foo xam ne oto mënu fa egsi. Tànk du fa dem boo amul woon loo denc ci noor.
Lu doy.
Bu fekkente ne continuer nii, muy taw 15, 20 jours, garab yi nga yoroon mën na manqué.
Kon daal yow mën a déggee ku am jabet ban tere ko lekk yu bari ak naan yu bari, bu ñëwee ci bu ko neexee mu lekk lépp.
Boo ñëwee ma jox la garab yoo xamante ne da nga koy naan di lekk lu la neex.
Di lekk lu
Tant que yaa ngi yor garab yi, mun nga lekk lu la neex.
Mais garab yi amul foo ko mën a arrêté moom, foo toll foo xam dem faj na la.
Non, xam nga jabet, ci li ñu docteur yi wax, bu yàggul. Xam nga man wax naa la toujours lépp lu may def, damay am docteur yu may diisool.
Yooyu diisoo.
Dañ ne ma mi ngi mel ne benn kii bu dee ci nit. Mooy li ñuy wax gàddaam.
Gàddaam.
Dañ ne ma dafa am lu fi nekk loo xam moom mooy lakk. Léeg-léeg li nga mën def mooy wàccee suukar si.
Wàcce suukar si.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk.
Nit ki lekk lu ko neex. Mu amaat yaram.
Lekk lu ko neex. Mu amaat Nekk ci jàmm.
Ne si jàmm. Loolu mooy dëgg.
Jeex na. Kon képp ku am jabet wala ku jege ji ñu dagg tànkam nag, yooyu mën nga ci dara?
Non, loolu mënuma ci dara.
Loolu mënoo ci dara.
Cër bépp bu manqué wala mu toll, dafa am xam bu fi cër bi tolloo, docteur rek moo ko mën a encadré, moo fa am xam-xam. Ñun amuñu fa xam-xam.
Léegi numéro yaa ngi ci écran bi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Ku bëgg a bàyyi tux cigarette, ñaata?
Jërëjëf.
Cigarette.
Bu àndee xelam.
Bu àndee xelam, wér wér, waaw.
Mu bëgg a bàyyi.
Mu bëgg a bàyyi.
Wala ay mbokkam bëgg a bàyyi.
Ah, mbokkam bëgg mu bàyyi.
Day indi cigarette.
Day indi Jox ko.
Ñu jox ko liñ koy jox. Mu naan ko léegi taal cigarette.
Mu naan ko léegi taal cigarette.
Cheikh. Loolu def nañ ci defaat ci.
Xam naa ci dara.
Dëkk bépp xam nañ ñu ci.
Ku bëgg a tux yàmba, kuy tux yàmba bëgg ko bàyyi.
Yamba, sàngara, cigarette.
Cigarette.
Foo mën a nekk ci àdduna bi, buñ la doyee li ñuy wax doy la. Yow lay yow da lay doy. Cheikh Taalif waxul. Tegtal waxul. Li ñu fi wax yépp man maa ko wax.
Thierno Moussa mooy wax. Nee na bu dee doy nga ko.
Engagé wul teg May ma tuuti, engagé wul Tegtal. Engagé wul Cheikh. Man maay wax. Li ma lay wax, bu la doyee jëlal numéro yi. Boo ñëwee ma bàyyi loola cigarette.
Man de gis naa ñu ci
Boo ñëwee ma bàyyi loola sàngara. Boo ñëwee ma bàyyi loola yàmba. Amul benn nit buy nekk wër Sénégal te doo gis nit ñoo xamante ne maa leen bàyyi loo.
Sama xarit bu nekk ca Texas.
Waaw.
Sama xarit ba ca ne Ababacar Sylla kooku ba ca Texas ak soxna Adja Marème, soxna Adja, soxna sa. Kon léegi moom bëgg naa mu bàyyi, ah, nen day bàyyi incha Allah. Kon daal mais léegi kuy boole lépp nag, nu muy demee? Kuy tux cigarette, di tux yàmba, di tux pon, di naan sàngara.
Dañuy d'accord Dañuy d'accord ci prix rek.
Dañ d'accord ci prix nga résumé.
Ñu def lépp.
Gens tamit.
Waaw, ñett lépp loo xamante ne day teqale nit ak xelam ci wàllu ñollu. Bu ñu d'accord ñu def li ñu leen li ci nekk nag mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen di jox garab, ñu bëgg ko dolli ndox.
Bëgg ko dolli ndox.
Munul nekk.
Mënul nekk.
Wala nga bëgg ko def ci leneen, munul nekk. Il faut nga jëlee ko ni ñu la wax. Leneen li ci des mooy boo ko joxee xale bu góor mu dem dugg si biir toilette yi, tuur ko, ñëw ne la naan naa ko, munuñu ko.
Mënoo ci dara.
Loolu mooy dëgg.
Neex na. Am ñoo xam ne dañoo bëgg ñu bàyyi tux te léegi loolu day jafee lijjanti bu baax a baax, mais man ci seede xam naa ñu bàyyi la tux moom, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom dugg yi. Loolu moom mën naa ci teg bët ne la diw ak diw ak diw ak diw mii nii te am na ci cadre nag bu baax a baax a baax. Kon wàllum cigarette, prix yi moom jërul détail léegi.
Non, jëru ko.
Jeex na. Mais am na ku la wax daal nga def ci ndimbal daal.
Incha Allah taala.
Macha Allah, jërëjëf Thierno Moussa Sow mu Bayaax. Yow da ngay wax ci léeg-léeg actualité, am kenn koo xam ne que da doon xëccoo réew mi, nga mosoon toog lu yàgg ne du jël réew mi, du mos a doon président. Mu dem ba benn moment mu mel ne sa wax ji gën naa firndeel ne moom pour mu doon président mu wax dëgg Yàlla, Sénégal jël coupe du monde sax moo gën a yomb lool quoi, ci li xel na ko. Léegi wax yooyu bi nga ko doon wax, foo ko tegoon, ci xam-xam wala?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñun pël yi Non, amul problème.
Bëgguma tudd tur nag ñu may indi, waaw.
Ñun booy juddoo ñu xool la.
Kooku yoonu Kajoor la dëkk rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dañuy wax diw mii, lii lañ yaakaar ci moom. Buur yépp xool leen li fi jaar. Kuy ree nga seen bëñam bii mujj amu ci. Jëlal Senghor. Jël Abdou Diouf. Jël Maître Abdoulaye Wade. Jël Macky Sall.
Buy ree.
Nga seen bëñu dëgëtam bii. Gisuma ko ci.
Amuñu ko.
Ah, bu amee nga xool.
Ah, kon daal man léegi comme ba ñu déggee foofu ba ñu mag yooyu.
Non, du waxuma bëñu mag de.
Ah.
Kuy ree ba bëñam yi feeñ.
Ah, ree bu sori, xam naa fa muy waxee.
Ah, loolu dafa am.
Kon Bougane, Sonko, Pape Diop, Cheikh Alassane Sène, Mimi Touré, kon nee na bu ngeen di ree ngeen ree ndànk de ba ñuy sori bu mu feeñ.
Non, waxuma ñu ree ndànk, loolu bindeef la ni Yàlla di bindee nit.
Bindeef la, ok, waaw.
Ni Yàlla di bindee nit. Cheikh.
Waaw.
Ñu tegoon ko it am réew.
Waaw.
Mii.
Waaw.
Nit ku ne fu muy yëngu dañ koy dégg.
Fu mu yëngu dañ koy dégg.
Diw baana baana la.
Waaw.
Fan lay jënde jawbe?
Waaw.
Diw julo nag la. Fan lay jënde daara jolof? Diw day dem Dubaay wala day dem feneen. Am na kër yoo xamante ne opposant bu fa dugg, buñ la téyee,
Waaw. Waaw. Waaw.
jarul ngay jàkkaarloo Macky Sall, pare nga.
Ah.
Waaw.
Foofu yéen kër la.
Déet, fi la ñuy taxaw. Am na kër, am na leader yoo xamante ne ñoom ñoo joxe seeni parti te yëguñu ko.
Ñoo ko joxe te yëguñu ko.
Xam nga lan la ñuy def? Dañuy dem dal ci miinu waa ji.
Miinu waa ji.
Ñu diw leen, sangat leen.
Xam naa li
Te ñi ci ëpp boo jaaree ci mbedd mi di nga gis ñu bindal leen, ñooñu bind seen turu parti ci mbedd yi ba mu bëri. Mooy fii baaxatul.
Baaxatul.
Loolu boo fa déggee ni da ngay xam ne du dem. Te fii dëkk bi ci Sénégal am na fa am gan du fa fanaan.
Waaw.
Am na fa am buur du fa dem. Am na fa am sëriñ du fa dem. Loolu mooy dëgg, ku xam dëgg bi laay waxal. Loolu moo taxoon ñu ne diw mii balaa muy ñëw ci élection yii ñu weesu,
Waaw.
du nekk président de la République.
Du nekk président de la République.
Ñi ngi ko waxee woon ci benn organe presse.
Léegi yow comme waxoon nga mu am, mën nga la wax cinquième président Sénégal.
Cinquième président.
Waaw, nu muy mel?
Ndax bu ma ko waxee dañuy wax dama far, Seex.
Da wax da nga far.
Waaw, dañuy wax dama far. Xam nga fii
Waaw.
far ci politique dañuy sonal ñun. Certes nag, dëgg moo neex. Ñun nekkuñu ci pouvoir.
Waaw.
Cheikh, ñi soxla fitna, nañ dem ak seen fitna.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amul benn njëriñ.
Ku soxla jàmm.
Ñu dem fekk ñi nekk ci jàmm. Amul lenn lu jar fitna ci
Am na leneen loo waxoon tamit ci football. Nga ne woon, xam nga dama la mosoon invité. Nga ne équipe nationale boo bëggee ñaanal leen dañ lay fay. Ma ne la Sénégalais, nga ne wax dëgg Yàlla danoo fay entraîneur ba, fay président fédération ba, fay nangam, kenn ku ne ñu kii, kon du ma ñëw ñaan ci ngir Yàlla. Coupe d'Afrique bii nag ñu gis nga defaat ci leneen loo xam ne que ku dugg ci internet bi sax gis ko, mu doon wax yu kii, nga ne daal dem nañ ba am fu ñu dugg ak yow ba nga lijjanti jaas ju mas a rey nit, lijjanti yooyu nu mu demee histoire boobu ba nga xam ne que Sénégal.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Man ma bul wax sëñ moom, ba ngeen ma waxee sëñ damay bañ. Xam lan la, dafa am animateur yu mas a mel ne man dem fuy dugg ci mbir yi.
Dafa Defal ndànk.
War na leen du ma ci mas a dugg moo tax. Man dama leen di fësal rek.
Man Sëñ Cheikh laa lay wax parce que sama sëriñ Cheikh la tudd.
Di wax Cheikh rek. Sa sëriñ Cheikh la tudd.
Sëñ Cheikh Khady Ba am sëñ Abdou Lahat mooy sama sëriñ.
Ñu ngi koy siyaar.
Te sëriñ
Nuyu naa sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Sohaybu.
Ku yiw rek moo ko moom.
Macha Allah.
Waaw, parce que sëriñ moom motuñu fukk.
Jeex na.
Waaw, mooy ñi fi indi turu sëriñ.
Jeex na, waaw, ñëw ci Coupe d'Afrique bi ni nga ci demee woon.
Coupe d'Afrique nation, li ma la waxoon mooy dëgg. Cheikh.
Waaw.
Man damay liggéey.
Ngay liggéey.
Suma liggéey bi mooy sama bureau.
Waaw.
Mooy sama lépp. Duma ko maye. Duma ko leble. Duma ko abal dara. Coupe d'Afrique des Nations bi mu jëmee, am na ñu ma seet si. Bi ñu ñëwee seet nañu li ma wax ak yow. Loolu laa leen waxaat. Xam nga fii nag.
Ba waruñu la.
Am nay war nag, Cheikh.
Am nay war.
Si si.
Wax li nga def ba pare ba nga ñëw ci war yi.
Bi ñu dem ñëwee wax ak man, ma ne leen fii de dañu gis ne am na équipe yoo xam ne saa yu ñu taseeg ñoom ñu toog looñu.
Ñu toog looñu.
Mun nañu xool vidéo bi ñu ko dugaleeg bi ñuy dem Coupe d'Afrique. Ma ne leen su ñu defee nangam ak nangam, daa di wuti jaasi joo xam ne dafa lor nit.
Jaara ji mas
Ñu ne ma fu ñu koy wutee, ma ne leen xam ngeen fii état lu mu soxla am ko, gendarmerie la koy wutee wala police wala tribunal, ñoom ñoo koy yor.
Ñoo ko yor.
Mu yàgg ak mu bees ak yépp a yem. Ñu ñëw bind ci turu équipe yi nga xam moom ñoo ñu mën a sonal. Saa yu ñu bés bu ñu yeewoo ñu baxal leen.
Baxal leen.
Boole ko garab bi ñuy def. Dinañu dem Coupe d'Afrique ak jàmm ñëw te équipe yooyu kenn duñu téye. Ñu def ko ba ñu dem ba toll ci demi-finale. Ñu ñëwaat ne ñu diw toog na, diw toog na, diw toog na, diw ak diw nekk ci kanam. Ñu reprendre pour bañoon mu am problème. Ñu jëlaat bi match de finale bi desee 3 jours. Ñu defaat vidéo. Ne leen sarax yi nangam la, Bu ngeen ko defee, bu ñu yeewoo altine, ñun ñëpp ñu dajee aéroport ter suñu coupe. Gars yi mën nañ ko xool ci internet.
Ñu teel Suñu coupe, ñu sàcc sama téléphone nag, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu def suñ loolu ñu def, du ñun kese nag. Sénégalais yëpp def nañu.
Def nañu.
Def nga, keneen def na. Jëluñu ko tamit pour ñu ne suñu yëfi bopp la. Mais lii moo ñu dugal ci Coupe d'Afrique des Nations. Amoon nay dig. Parking boo fi gis rek. Oto ya fa gën a cher, wax nañ ni bu coupe bi ñëwee nga dem tànn jënd.
Nga dem tànn jënd.
Suuf si liñ fi diggee woon bëri na.
Léegi
bi arbitre soufflé. Yooyu nee na tekk. Ba match Égypte Sénégal.
Retour bi mooy kii.
Ñu beesalaat yépp biñ jëlee fële defet. Xam nga léeg-léeg dañuy xëxante. Léeg-léeg nga wax ma, ma wax la. Cheikh, sama rakk nga gisoon muy liggéey ci football.
El Hadj Sow.
Muy dóor ñu soog ko fay.
Moom kay dóor fay, waaw.
Yaa ngi dégg?
602 01 01, bindal, waaw.
Bi ñu defee loolu, yooyu amaat.
Numéro yaa ngi ci
Dige bi amewaat. Ñu xamal ñu ne xat-xat bi la. Feetu coupe bi ak dugg fii génn fële, mais lépp ok. Bi match final Égypte Sénégal bi jeexee. Téléphone yooyu doxul.
Doxul.
Xëy na dina tox bu ñuy dem Coupe du monde.
Mais Coupe du monde moom Waaw, wor gi.
Pour wax la ne dafa am luñ ci soxla woon. Ku xool di nga gis ne, xam nga, léeg-léeg da ngay préparer benn affaire. Pour soo demee di gis ne dina ñëw. Da ngay am fooy xaar. Di ngeen gis ci internet benn gàtt boo xam ne ñeenti béjjën la am. Ma rey ko 6 mois waa Coupe d'Afrique. Ma wax ci gàtt bi ne dafa am lu may pare pour Sénégal. Parce que boobu commencé naa am ay téléphones yuy ñëw. Te xam naa ne bugguma dugg fii daanu ji. Ci moment yooyu li gën a am mooy li ëppoon ci communication bi mooy Sénégal du jël coupe bi.
Du jël coupe, xam naa li nga wax.
Yàlla sunu borom nag, bu la mayul
Sëriñ su bari su ci dem VAR jaar ci.
Bu la mayul nga mën a fekkee suba, da ngaa war a maandu ci suba. Suba suba Yàlla la.
Ma yéenay daaneel benn sëriñ de. Billahi, dama bëgg ñëpp am jàmm, mais tamit dëgg laay ànd ak ñëpp daal. Ngeen bàyyi ko xel quoi. Ba VAR moom ci lépp, même buñ la filmé wul sax sa kër, fexeel la ngay wax nga mu doon dëgg rek wala nga nar dëgg. Léegi Coupe du monde bi nag mën na ñëw wala?
Waxaguñ ci dara.
Waxaguñ ci dara.
Li tax waxaguñ ci dara mooy dafa am ci digge yuñ nekk. Li ñu yéene mooy Yàlla na ko Sénégal jël. Loolu yéene la.
Yéene.
Mais ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey, sa tailleur lu mu aay aay, boo ko joxul sa yére du la ko ñawal.
Boo ko joxul sa yére, wax xam naa.
Ñun nag ñett yi duñ ko def. Duñu profiter ci personnalité kenn. Parce que dañu gëm ne même boo ràngee ci nit mu lay joxe million, mën nga ñëw di ràng nga fekk mu faatu. Du tee say soxla ne fi.
Nekk fi.
Duñ profiter ci daraje kenn. Yàlla bindul kooku. Ko xam ne dañuy dem di dem ci sa daraja di ci du man du ma def loolu. Duñu profiter ci événement. Moo tax vidéo yi yëpp dañ ko def ab benn bi avant Coupe d'Afrique. Benn bi final bi weesoo lañ ci waxaat ñu noppi.
Noppi.
Mooy confirmé. Tey jii liñ ci waxaat tamit mooy yaa ñu laaj ñu nettali histoire. C'est à vérifier, date yi sur internet ba ko dugal, bés bu mu ko dugal ak yëpp dafay nekk.
Dafay nekk.
Loolu mooy dëgg.
Kooku mooy Thierno Moussa Sow. Léegi comme ci Sadio Mané bi doon Sénégal boo xam defal nañu lu rëy, dem Bayern nag, ñu bëgg mu am fa ngan di ndam. Léegi xanaa nag mën nga fexe nag Ballon d'Or bu mag bi jël na bii nag africain bi encore, mais bëgg nañ bu mag bi nga xam ne que européen bi daal boo ci dogoo mën na nekk wala?
Waaw, mënuma ca dugg.
Waaw, mënoo ci dugg.
Waaw, mënuma ci dugg. Xam lan ma tax? Ba fa dëgg Yàlla. Tey Sadio Mané, pour man, bu dee sëriñ a ko yoroon, waru ci rax keneen.
Waru ci rax keneen na ko.
Loolu mooy dëgg. Man su ma fa demee tey damay profiter ci am-amam.
Ci am-amam.
Mais atteindre na objectif am.
Macha Allah.
Boole ci bu Sénégal. Li ñu koy ñaanal mooy Fierté la.
ak social. Fierté la.
Yal na ko Yàlla may mu gudd fan.
Amiin.
Mais toujours dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla may njaboot boo xamante ne dinañ leen mën a nettali histoire am.
Amiin. Histoire am.
Loolu lañ koy ñaanal fu mu nekk. Yàlla na fi def lu ëpp li mu def fi mu jóge. Li mu yéene Sénégal, yàlla na am lu ko gën.
Macha Allah.
Mais ci wàllu relation sëriñ, man li ma koy digal mooy waru ko séq ak man, waru ko séq ak keneen. Ña ko yoroon na continuer ci ñoom. Gis nga seex, sëriñ bi la jëkk bu ko dindi.
Na
Te ñun ñëpp ku woowaat tey Sadio Mané, mooy yow da ngay profiter. Xam nga lan laa war a def? Wuti xale wommat ko, gunge ko mu mel ne Sadio Mané. Mais tey jii photo ak Sadio Mané wala ñaanal Sadio Mané, wax fa dëgg Yàlla moo yalwaanee yem rek. Mais Sadio Mané dañ ko war a ñaanal mu dem.
Mu dem.
Waaye wax fa dëgg.
Mais moo tax, mais da ngay Sëriñ soo xam ne que wax dëgg Yàlla tamit man xaw ma ñàkk gëm seen bopp la xaw ma. Day am sëriñ soo xam dañuy wuyoo maaraabu Sadio Mané, ñii di wuyoo maaraabu Sonko, ñii di wuyoo maaraabu Macky Sall, ñii di wuyoo maaraabu nangam. Léegi yow, est-ce que mënoo fexe ba turu kooku fi mu àgg sa tur àgg fa rek? Bu ko defee ñoom ñu lay sagoo baa nga di leen sagoo. Mais léegi ci communication bi ak tamit naan am na ko war a dee, kilifa ko war a dee, ñëppay dee. Ah, am na tamit lu war a xew. Maam léegi daal dama xam ne man sëriñ nee naa la Sénégal day gañe mu gañe, yooyu yëpp soxaluñu. Diw day daan mu daan yëpp xam lan la soxla? Ki am jàngoro mu wér, ki am soxla mu faju. Yii daal lan doyeb sëriñ.
Jërëjëf.
Loo Mënul ah.
Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Borom daraja yi moom Yàllaa leen jox daraja. Bu ci wekk sëg sëriñ.
Bu ci wekk sëg sëriñ.
Déedéet. Yàlla moo leen def ni mu leen def. Muy Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko.
Yàlla na ko Yàlla taxawu, jàppale ko, sàmm ko.
Yàlla taxaw Jàppale ko bu baax a baax a baax.
Li mu yéene ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na ko Yàlla may.
Duñu sëriñam. Man du ma sëriñam.
Doo sëriñam.
Séquma ak moom sax ay relation yooyu.
Waaw.
Mais soutien politique, dañ koy soutenir.
Da nga koy soutenir.
Loolu moom amul lenn parce que man nag maay ko xam maa moom sama bopp.
Mais yow Macky nga doon soutenir de.
Man Youssou Ndour laa ma soutenir.
Ah, Youssou Ndour, ok.
Man maa njëkk a tere mitinu Macky bayax.
Ok.
Ci télé ngay waxee.
Mais Youssou Ndour ak Macky ànd.
Bi mu fa demee laa ko bàyyi.
Ok, jeex na. Man Président Macky Sall, yàlla na la Yàlla may jàmm.
Cheikh, kaay ma wax la.
Daf yi de xam nga wax Sonko, yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëgg en tout cas daal ku bëgg lu baax ci Sénégal, yàlla na ko Yàlla yombal. Ku bëgg lu bon ci Sénégal, yàlla na ko Yàlla gàntal.
Cheikh.
Ñu continuer, waaw.
Man maa moom sama bopp.
Yaa moom sa bopp, yaa wax, waaw, yow la.
Man saa yu may wax, concerné wu la.
Jeex na.
Concerné wul keneen. Man duma Macky Sall.
Waaw.
Man duma Macky Sall.
Jeex na.
Man pouvoir du ma yóbbu.
Waaw.
Nit ku am tur du ma yóbbu. Sama yoon nekkul ci kenn. Du ma ku ñuy menacé.
Donc ñu menacé. Lii ma def la am ku la doon menacé, lu xew?
Non, Man no kenn ñemu maa menacé. Man nag ponkal muy dox ci sama sañ-sañ laa.
Jeex na.
Kenn du ma menacé.
Jeex.
Ku ma neex ma ànd ak yow, ku ma neexul ma ne ànduma ak yow.
Jeex na. Man nag man am naa droit ñaanal président Macky Sall mu am jàmm ak salaam, ñaanal président Ousmane Sonko mu am jàmm ak salaam.
Non,
Parce que dëkk bi nekk dafa naqaree wax, bu ñaanee nga ne amin sax.
Non, non.
Mi mel ne mbër buy bëre, boo ñaan boo ko ñaanalee jàmm sax, boo ne amin tam ñu ne moom la faral. Man ma faral laa ñàkk laa faral, amul njëriñ bu mu lay amal, mais nag Sénégal laa faral. Dëgg Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal.
Président Macky Sall ak keneen ñëpp jàmm.
Waaw.
Kooku yéenewul rek. Doob jullit.
Doomu jullit.
Mais ça n'a rien à voir nag ak supporté wu ma la.
Ak supporté wu ma la, xam naa ne.
Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag Thierno Moussa Sow, xam lan lañ bëgg nag, li ma xam ne jafe na sëriñ si.
Mooy lan?
Xam naa ne yombul. Mooy kun sàcc mu jàpp sàcc bi ak leen ko sàcc, loolu mën nga ko.
Ñaare ñi gëq sàcc yëpp dañuy raw.
Sàcc lu Da ngay dégg ñoo sàcc
Boo bàyyee ba ñu sàcc la. Non, dafa nànk rek. Boo bàyyee ba ñu sàcc la nga wuti gàllaaj, da ngay yokk càcc rek.
Da ngay yokk.
Waaw.
Kon mënoo ci dara daal.
Non, mais yow sëñ bi, ki lekk ba pare kay rees rek lay def. Boo toogee ba ñu sàcc la, nga dem weexelewaat ay junni. Li may wax nii, nit ñaa ngi may suivre ci télé bi. Bés bu ne am ku ma woo dama dañ ma sàcc. Yàlla xam na ne su dul woon sutura moon lay vocal yoo xam ne dama leen tontu.
Waaw.
Mooy sëñ bi, sàcc nañ la ba pare, dama liggéey.
Mais sëñ si naan feeg 3 fan.
Non, xam nga nag sëñ Cheikh.
Feeg 3 fan bu ko
ñooñu seen ay borom xam-xam lañ. Ñun xam-xam bi leen Yàlla may mayuma ko.
Waaw.
Ñun li ñu xam mooy fexe ba buñ la sàcc.
Fexe ba buñ la sàcc.
Sàcc yi ni ngay demee di weexale noonu la ñuy demee. Ñoom ñooy wut fetel du tàkk. Ñoom ñooy wut lu tax jaan du leen màtt. Ñooy wut loo xamante ne police du leen jàpp. Ñooñ ci loolu lañ nekk. Ñoom ñooy dem takk nit ba mu ne koj ñu def li ñuy def. Léegi nag bu ñu xasee def la li ñu lay def, liy meilleure solution bi mooy nga fexe fagaruwaat.
Muñ te fagaruwaat.
Xam nga boo demee ci ñi nekk ci jur gi heure bi, am na ñoo xam dañuy wut jaan.
Jaan.
Dagg bopp bi. Buy ŋaag ñippi am na bant buñ ciy dugal. Bàyyi ko ba mu wow. Am na dugub buñ ciy def. Ñu ji ko ak luñ koy defee. Buñ demee ba nga xam ne boo jàppee dugub bi, boo ko buddee bopp jaan bi buddi waale. Ñu jël ko def ko sunguf di ko wuggi seenu jur. Am nuñ koy defee nga xam ne ku yeewi ci jur gi jaan màtt la. Am ñoo xam dañuy def loo xamante ne buum bi boo ko téyee rek ngay buuse, boo ko reyee nga am problème. Mais bu sàccee ba pare nga nelaw ba bët set, nga yeewu ci suba si, mun nga liggéey sàcc bi mu dee. Mun nga ko def leneen. Mais pour mu dellusiwaat, non, bu xasee dem du.
Ah, mais mën nga liggéey sàcc mu dee.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam sàcc yoo xam ne ñi ngi rey nit tamit de, yooyu mën nga ci dara xanaa, yooyu moom da nga jëflante.
Xam nga liggéey nit mu dee, boo teggee Yàlla rek mu yomb.
Boo tegee Yàlla.
Xam la mooy teg Yàlla? Xalaat nit ki, yow mën nga fekk ne yow 2021 ngay yem. Ko 2023 ngay liggéey nit di ko rey léegi. Moom dee na, yow 2023, mais Yàlla joxu la benn carnet boo xam ne da ngay ñëw di ko remplir naan desee naa 4 jours, 5 jours. Liggéey nit mu dee, gravité bi du ki lay fay.
Du ki lay
Gravité bi yow mi ko def la. Bu la nit ki joxoon 2 milliards, nga liggéey nit mu dee, boo jëlee 2 milliards yi di ci ngénte sa doom, nga xam ne da ngaa rey nit, doom ji bu dee yaa ko rey.
Reykatu nit nga yow tamit.
Mais loolu mooy problème bi. Moo tax liggéey nit mu dee moom, man bu ma ci kenn xaar.
Bu la ci kenn xaar.
Du ma reyal kenn kenn. Ku bëgg a rey nit, damal jëndi fetel nga rey.
Doo reyal Yàlla na Yàlla musal, mooy li ma doon ñaan ci début bi, Yàlla na Yàlla musal ci rey kenn ci suñu dund. Yàlla na Yàlla rey kenn koo xam ne Yàlla rey ko. Yàlla na Yàlla musal ci biir tamit kenn rey ñu ku dul Yàlla. Loolu daal mooy mbir bi bu baax, te yéen a jàmm, def jàmm, wax jàmm. Ku la gën a bëgg sa alal sax nga bàyyi ko, parce que nit ñi dafa am ñoo xam dañoo rax seytaane bu baax a baax. Thierno Moussa Sow, ku nekk bitim réew nag bëgg kii, loo ko mënal?
Cheikh, ak a neexoon liggéey bi bañ a nekk liggéey sutura. Su fekkonte ne 90 100 la, 90 yëpp Yàlla may na ñu réussir ko ci wàllu kayit.
Wàllu kayit.
Billaahi wallahi wal kitaab, barki Sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Réussir nañ ci réussir total. Ñun nag kuy ñaan bokkut ak kuy joxe.
Kuy ñaan bokkut ak kuy Yàlla.
Kan la ñuy ñaan? Kuy nangu?
Yàlla.
Booy dem kër docteur di faju Ñun.
Kuy encaissé? Thierno Moussa.
Waaw, Yàlla du lekk weexal.
Yàlla du lekk weexal.
Du lekk sarax.
Du lekk sarax.
Du lekk yekk.
Déyu ko
Du lekk xaalis. Buñ lay laaj seen xaalis, Yàlla waxuñu ñu laaj ko, ñun ñoo la ko, man maa la ko laaj. Man nag kenn du ma laajal xaalis, man maay laaj. Ku sa xaalis
Mais am sëriñ soo xam ne dañ naan ma def Yàllaay nangu, damay ñaan, mais ñoom ñu encaissé quoi ba pare.
Xam nga loolu moo tax ngay yóbbu docteur. Docteur boo yóbbu di nga fekk morgue. Mais da ngay wax ne docteur bee koy faj, morgue bi lu mu fay wut?
Xam naa ne.
Cheikh, Yàlla day gàntal.
Day gàntal.
Day gàntal nawet.
Mais am na sëriñ soo bi ñu àndal ci émission yi nag, mais bu micro yi fayee rek ba nga woo leen, bu ñu xasee encaissé xaalis bi commencé wàññi engagement bi nag, faaw nga gëm nag ku gëmul dara nangam, te ñëpp xam na ne pétrole bu ne laa boo ko naanee am problème, boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee am problème.
Defal ndànk ma ñëw
Lu waral sëriñ si tamit duñ jël engagement, ku leen gëm ak ku leen gëmul yëpp bu la ñaanee li nga war a gis?
Xam nga Cheikh.
Waaw.
Man du ma tontu kiiw sëriñ si. Dama leen di respecté. Dama leen
Mais yow boo doon ñaanal koo xam jox na la xaalis te gëmul Li ko ñaan lay soppi te xel ñaar quoi.
dama leen di jàppe. Non Cheikh, man booy xel ñaar jarul ngay ñëw.
Jarul ngay ñëw.
Xaalis kenn mënu ma wax loolu ma nar ta wax.
Non, li ma bëgg a xam mooy yow koy ñaanal faaw mu gëm ci force wala mu gëm-gëm lu ci force rek.
Bu gëmul duñ liggéey. Man rek maay sëriñ boo xam bu ñu waxee ñaari baat nga xaw a def nii, ma ne la dañ ko bàyyi.
Kon daal yow faaw nit ki wóolu la daal.
Man boo ma wóoluwul duñ liggéey.
Duñ liggéey.
Xam nga ki nekk ci kër këram, yor téléphone am, di la woo, jël temps. Bu fekkente ne doyoo ko, c'est pas la peine mu lay dugalal xaalisam. Kenn waxul fii nit demal ñëw, yow yaay xool sa xaalis nga dugal ko.
Jeex na.
Léegi nag Non, dafa am lu may wax.
Tektal TV ah.
Man su ma nekkee ci àll bi wuti garab, ñi fi nekk ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Ñoom ñooy liggéey. Ni ma leen wooloo, boo leen ne wóolowul, jarul nga leen di jox sa xaalis.
Kon daal sa numéro yi kun ci jot mel na ne jot nan la.
Ñetti numéro yi may joxe yépp, buñ ko xoolee Profil bi sama photo moo ci nekk.
Ngi nii ci écran. Dégg ngeen ko, muy noonu.
Numéro yooyu bi nga ma xamee léegi ak Cheikh, changé wu ma leen.
Changé wul billaay.
Li ci des nag mooy képp koo xam ne da ngay sikki sàkk ci li may wax, ngir Yàlla bul yàq sa crédit.
Jeex na.
Parce que man du ma sikki sàkk. Ku ma liggéeyloo nag fay ma.
Jeex Léegi waxtu benn dab nag, siti na nga koy lijjanti, ndoxum siti ñi dugg fu ne ñaata fan?
Ndoxum siti, Cheikh,
Waaw.
dafa bari ay façon. Ñii seeni bët dañuy xesen. Ñii seen yaram day diis. Ñii seeni tànk day tàng. Ñii seen bopp day yaram bi day karaw bi day xuseeku. Ñii dañuy gis mbaax ay jigéen ñuy sotti deret bu bari, fekk tak bokkut ak gis baax bi nga xam ne liggéey moo koy def. Ñii ay góor ñoo ñu xam ne da leen di téye ñu tëli ci wàllu néegu sëy. Ñenn ñi da ngay gis ne ndoxum siti da leen di jàpp ba ëmb bu ñu jël mu yàqu. Yii nag paramètres yi bokkul. Ki nga xamante ne Incha Allah, ki nga xamante ne buy gis pot day metti, suñ ko joxee garab tey, bu ko toggee buy gisaat pot yoon ba ne day metti, bu dee loolu moo ko tere woon a ëmb, day ëmb.
Yëpp mën nga ko faj moom.
Ki nga xam ne ëmb bu mu jël mu yàqu, ñetti yoon lañ koy jox garab mu togg ko, wallahi wal kitaabi siti dootul yàq ëmbam. Ki nga xam ne yaram bi day xesen, Muy def ay góom di génnee ay picc. Buñ ko joxee garab léegi mu jël ko 3 fan 4 dootu ko gisati. Muy hémorroïde buy génn.
Hémorroïde buy
Muy hémorroïde buy nàcc. Comme nit ñi miin nañ ci lii. Pour résumer mooy, képp koo xam ne li ñuy wax doy nañ la, wooñ ci numéro yi ci écran Bi.
Nga lijjanti ko. Muy góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ku mu mënti doon te mu doy la.
Léegi Naa tegtal na ngóor a góor bu gaaw a yegg, ku mënul dara ak ku nekk mag bu te doyul ci wàllum sëy.
Am na âge boo xam ne bu fa nit àggee, soxlatul garabu ngóor, mënut a dépanner wu. Il faut ñu xam ne dafa am looy day jeex. Boo déggee jël garab ngóor moo xamante koo xamante ne dafa jékki-jékki du sëy, du maniw du génn. Dafa jékki-jékki bu sëyee benn yoon toog du mën a sëy ñaari yoon. Dafay jékki-jékki di sëy sëy boo xamante ne normalu. Ñooñu ñoo soxla garab. Sëy deret la. Ci xol lay bàyyi ko dem ci sàkkare nit ki. Bu feccalee siddiit yooyu dafa am temps durée bu mu war a def normal pour mu gën a génn, mën a génnee maniw. Léegi nag loolu képp ku ko am, woo ñu ci numéro bi, sëñ Cheikh.
Nga dindi ko.
Incha Allah taala.
Ja tension nag?
Tension, docteur yi ñoo ko xam.
Yoo xam mënoo ci dara.
Parce que ñun mënuñu xam wàcc na wala yéeg na. Dafa am loo xam ne docteur bi moom moo ko mën a xam. Bon, tension dañu leen digal rek ñoom ñu dem ci docteur yi, moom moo gën.
Ku biir bi ngande mu bëgg mu jeex nag, mën nga ci dara?
Non, loolu mënuñu ci dara.
Mënoo ci dara.
Parce que xamuñu lan mooy cause biir buy ngande boobu.
Xamul lan mooy ko.
Ba fa dëgg Yàlla.
Bët nag?
Bët comme nan?
Cataracte, xeet googu.
Du ma faj cataracte.
Doo faj cataracte.
Mais bët boo xam ne day xesen.
Day xesen.
Léeg-léeg nga xool mu lëndëm. Boo ñëwee ñu jox la garab yoo xam ne da nga koy booleeg naanaa naan ko. Bu dee li nga doon gis da daan mënoo bind, mënoo liir dara, boo ñëwee nga liir li nga doon liir. Mais bu dee cataracte ba leer la ne cataracte la, Thierno mënut a faj cataracte. Leer
Ku tànk yi metti ba yéeg, est-ce que lay doon problème ci moom nag? Surtout.
Dafa am façon tànk yu metti. Dafa am tànk yoo xam ne li koy metti mooy ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Am loo xamante ne ci langaasu tubaab la, duñ ko xam, mooy li ñuy wax ay rhumatisme ak yooyu.
Rhumatisme.
Mais li ñu jàpp mooy képp ko xam ne sa tànk day metti, mu bu dee day tàng di ruux, muy jàpp yax bi, boo ñëwee ñu jox la garab yoo xam boo xamante ne boo ko jëlee mu daal di wér. Loolu mooy dëgg. Te loolu ñi ñuy déglu te ñu xam ñu nekkul loo xam ne lu ñuy làmbatu la, parce que lu bëri lu ñuy wax fii, ñi ñuy déglu 95% yi dund nañu ko ak ñun.
Macha Allah.
Waaw.
Waxtu benn dab, Thierno Moussa Sow, looy tàggoo bu dul tàggatoo ak kaddu koy sant ak gërëm ci Tektal TV?
Jërëjëf. Bu fekkente ne am nañu luñ juum, ñi ngi jéggalu.
Waaw, ak lan nga gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci loo xam ci sama lañ ci la bokk?
J'espère que dugg nañ ci war a dugg yëpp.
Dugg nañ ci yëpp.
Waaw. Li ci des mooy
ay cat ak yëpp daal, ku ci ñëw mën nga ko lijjanti.
Voilà, mën nañu dugg ci cat. Lan mooy cat?
Cat.
Waaw, mën nga ma poser question boobu, ma développé cat.
Waaw, cat de ñenn ñi dinañ ko jiiñ ku yàqu la daal. Cat moom ku mënul am lu baax ak ku ñàkk lu baax lu mu am rek.
Jërëjëf. Seex, cat
Waaw.
mooy loo xamante ne loo commencé mu yàqu, Loo yaakaar mu tas, koo waxal mu war la.
Loo commencé.
Cat mooy loo xamante ne loo yëkkati ba nga yaakaar ne lii dina màgg, bu dee jur mu dee, bu dee njaboot ñu commencé di màndi di def leneen, bu dee njàng mu daal di yàqu, bu dee liggéey la du sotti. Cat loolu lay def. Cat ak liggéey ñoo nurool mbir. Cat nag, képp koo xam ne yor nga ko, dafa am garab bu ñu lay jox nga raxas ci sa làmmiñ ba mu set. Nga sangoo ko, cat dootu la yàqal.
Cat dootu la yàqal.
Waaw.
Jeex na. Koy sant ak gërëm léegi.
Maa ngi sant, di la sant, di la gërëm, Di sant mbokk yi ñuy seetaan, di sant sama wasila, sama sëriñ, sëñ Cheikh Khady Ba, sëñ Abdoulaat.
Di la gërëm. Yàlla na fi yàgg.
Kër gi ma bokk muy sama kër maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak sama kër maam Cheikh Aljuma Ba, ñi ngi leen di ñaanal, di ziar xalifa yépp, di ñaan Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, waaye mu yàggal fi njaboot gi. Waaye Cheikh, nga may ma tuuti rek ma sant sëriñ Maay Ibrahima.
Sëñ Maay Ibrahima Niass.
Ibrahima Niass.
Borom jaloore ci.
Li tax mooy day sunu papa, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu wëllëre.
Macha Allah.
Mu def nag lu rëy ci Sénégal, ci Afrique, loo xam ne képp kuy jullit, képp kuy nit ku baax, képp kuy doomu diine, war nga cee sagu, war nga cee gis sa bopp.
Nga di moom
Sëriñ bi Ñas, sa oyofaay Yàlla fay na la ko.
Ndeysaan.
Sa liggéeyu waajur Yàlla won na la ko. Képp koo xamante ne ragal na Yàlla te gëm na Yàlla, xam na ne fii tariixa yi dañ leen war a téye fukki loxo ak juróom.
Billaay, ñoo tee réew mi de.
Tariixa yi ñooy lépp. Yow nag na nga ko waxee woon rek, da nga demal doole Tiwaawoon, bu Tuubaa, bu Njaasaan, demal nga ñëpp.
Yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke Serigne Touba. Ñi ngi lay sant di la ñaanal ci doole Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na la Yàlla kattanal ci barke Sëñ Abdoulaye. Jërëjëf.
Yàlla kattanal lu baax. Jërëjëf. Nuyu sëñ Modou Kara tamit sa lépp.
Kooku nag daf ma teral. Wax fa dëgg Yàlla. Cheikh Mamadou Kara Noreyni moom mooy yónnee teraanga nit. Kooku toog sama kër midi ba 22 heures ñu soog a gise. Mu jox ma teraanga bu rëy. Waaye Cheikh Mamadou Kara mu yónnee ma ñu toog ñu gisee. Sëñ Cheikh, délégation bi ma àndaloon, bi ma ñëwee toog ci suuf, Serigne Modou Kara def ne ma doo toog ci suuf. Ma ne ko Mbàkke, sunu sëriñ nga, sunu wasila nga, duñ toog ak yow. Mu ne ma man pël laa, yow pël nga, toogal ci kaw. Ma ànd ak taalibeem boo xamante ne mos ko gis, keroog la ko mos a gis. Ma ànd ak sama magu soxna. Nit ku disponible, nit ku am teraanga, nit ku am sutura, mais ku am xam-xam bu baax, ku bëgg Serigne Touba te xam Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg te wér, moog njabootu borom daaru yëpp. Jërëjëf Cheikh, jërëjëf.
Sama xarit waa kër Sëñ Modou Kara yëpp gërëm nañ leen bu baax ak Kara. Demal 77 yoon mujj ci biir émission. Balaa boobu gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, Ñaani Dia Allemagne. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce, ñëpp ñi nga xam ñi ngi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax, di ko safoo saa yu nekk. Gërëm nañ équipe technique bi àndaloon. Balaa boobu yoon mujj ci biir émission bi 77 602 01 01, 77 602 01 01, beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81, 77 872 84 84, 77 872 84 84. Thierno Moussa Sow ci Bayax, boo ko jotul di nga jot ay ndawam. Gërëm nañ Alaaji Sow ak ñëpp. Équipe technique bi àndaloon moom docteur Wade bu Casamance, gërëm nañ ko. Baye Massamba Diop bu Derkele, gërëm nañ ko. Petit Sow Gaw Sow bu Thiès, gërëm nañ ko. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Zeynab Diop, soxna Fat Jaxate, Maam Jaxat, soxna May Diop. Ñu nekk studio soxna May Diop, deuxième studio Tektal TV. Xewal dëkk loraange nag Thierno Moussa Sow pour saf sa.